Aywa, ñu wax itam ci mbiram Mali. Ñenn ci ay ñooñi waa CEDEAO di ay diplomate ne daal du ñu jël yenn daan yoo xam ne dañ ko fas yéene gàll ci ndoddu réew Mali. Fatou Kiné.
Ma ngoog, ni nga ko waxee, soxna Faty, naam sax nag ñoom dañu waxoon sax ni lu soxal soldat yooyu ñu tegoon loxo ca Bamako te ñu fekk baax ca Côte d'Ivoire, daañu leen bàyyi balaa benn fan ci weeru janvier. Loolu yëpp nag sàmmuñu ko. Xëy na ñu doon xaari daan, waaye daan yooyu mujj la antu. Ñoom responsable yooyu fare ci CEDEAO, bi ñu leen laajee nag, ñoom dañu wax ni bëgguñu benn ñagas-ñagas amaat ci diggante Bamako ak Côte d'Ivoire, ndax dañu seetlu ni ñaari réew yi léegi si nag seen diggante daanaka mi ngi tax mu mel ni ñu ngi tàmbali di déggoo ci yu baree bari. Am nañu yaakaar nag ni ñooñee ñu teg loxo, muy soldat soosu nga xamante ne dañ leen tuumaal ni ay mercenaires lañu. Loolu nag dana daal di jeex léegi si, ndax am na ab cour d'assises spéciale boo xamante ni fas nañu ko yéene amal rek. Xëy na du ñàkk ñu àtte ca ñooñu ba ñu mën a dellu ci seen réew. Ñu wax nag ci cong gu amoon ci benn kaso bu nekk fa ñu naan Ciudad Juarez ca bëj gànnaaru Mexique la, ba lu toll ci 26 ci doomu aadama ñàkk seen bakkan ci cong googu. Li ko waral nag, nee ñu dañoo bëggoon daal rëccal ay baron ñu mag ci wàllu drogue di ca yëngu. Loolu nag indi woon xeexoo bu metti ba daanaka 25 ñàkk ci seen bakkan. Ñenn ñi ñi caabi féete woon gannaaw la, ñeneen ñi ñi nga féete woon ca ña leen di garder. Bokk na itamit te ñooñee rëcc ku ñu naan Ernesto Alfredo Piñon, ñu gën ko xam ci El Neto. El Neto moomu nag moom njiital cartel de drogue la ci jamonoy guerre ba ak cartel ba ca Sinaloa la. Mu nekk nag ab kuréel goo xamante ne bu njëkkoon El Capo moom moo ko jiite woon. Ñu des ba tey ci xibaaru bitim réew yi, soxna Fati, wax nag ci njiitu réew bu Brésil di Inacio Lula da Silva. Tey nag ñu ngi koy xaar ci stade Santos boobu ngir nag mu ñëw daal def moom it tàggatoom bu mujj ak buurub football ba, xam ngeen ko, muy roi Pelé mi dëddu àdduna alxames ji weesu. Moom Pelé mu toll woon ci 82 at. Lula nag xam ngeen ni benn fan ci weeru janvier bii nag ca lañ ko daal di rek kon teg ca boppu réew ma. Kon mu mel ni bii mooy génnam bu njëkk foofee ca Brésil. Lu ko jiitu nag, démb gis nañu sax ni néew kooke di Pelé nag ñi ngi ko tàmbali rek kon di màggal ca club moom boobu ñu naan Santos FC, foofu nga xamante ni daanaka lu ëpp ci jalooreem ci football moom Pelé def na ko fa. Kon niñ ko waxee rek, roi du football dëddu na, soxna Faty. Ñu jeexalee ca Amérique ak ñi bootu ci chambre des représentants élu nag ñoom ci weeru novembre bi xam ngeen ni ca la ñu waatoon. Tey nag lu ëpp ca républicain ya dañoo daal di rek kon fas yéene tabb seenub njiit. Naam ab xaajalo bu mag am na ci seenub diggante. Mu nekk njiit loo xamante ne nag dañoo bëgg daal mu ñu gën a mën a jàmmarloo ak nguuru Joe Biden ba fa nekk. Moom Kevin McCarthy moom moo jiite woon républicain ci atum 2014 ba tey, muy groupe républicain boobu. Moom sax mi ngi am yaakaar ni daañu ko teg ci bopp ba muy républicain yi ci talaata ji nag ca chambre américaine des représentants. Mu mel ni noppi nañu, wax naa ko léegi, ngir jàmmaloo ak nguur ga fa nekk muy Joe Biden. Soxna Faty, mu gënoon a fës ci xibaaru bitim réew yi.
Jërëjëf Fatou Kiné, duñ la bàyyi, xam naa ñaareelu pàcc bi dinañu dellu si waat ndax daañu waxtaanee wér-gu-yaram ak docteur Mamadou Demba Ndour mi jiite.